Ni ñuy dundalee weeru koor gi fii ci résidence Khadim Rasoul bi nekkee ci Touba, xalaat la ak ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, xalif général des Mourides depuis 2018. Di événement boo xam ne dañ koy diffuser en direct ci chaîne de télévision yu bëri ak presse en ligne bi. Loolee moom moo tax Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi, seen direction générale bi jël ay matuwaay yu am solo, yaatal liggéey bi, jël mboole matuwaay ci war ngir diffusion bi mën a yaatu.
Direction générale bi nga xam ne moom ci lañ aju, muy direction générale bu Hizbut Tarqiyyah, jël matuwaay yu am solo ngir jàppandal ñu jumtukaay yi nga xam ne ñoo mën a tax ñu mën a couvrir loolu. Loolu li ci jiitu mooy teg dispositif boo xam ne fii ci kër gi dina permettre ñu mën a couvrir événement bi, maanaam dispositif de télévision, ay caméra, ay régie, ay professionnels yoo xam ne dina tax ñu mën ko couvrir ci qualité bu am solo. Ba pare teg dispositif de transmission yi nga xam ne tamit lu mel ni internet, lu mel ni ay faisceau, fexe ba signal bi ñu mën koo joxe, mën koo tas mboolem fu télévision nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu mën a fexe mu jot ci.
Salle bi nga xam ne ci la ñuy amalee njàng mi, organe de presse yi ñëw ngir bëgg a couvrir événement bi mënuñu fee nekk ñoom ñëpp. Moo tax ñu nosee ko noo xam ne dañuy génne benn signal bu neutre. Mboolem organe de presse yi ak fépp fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew daañu am possibilité mën a diffuser événement bi en direct te duñu déplacé wu.
Xam ne yemul nañu ko ci murid rek, waaye fu mu jullit nekk rek te bëgg a dund événement bi moom, jekk nañ ngir jox la signal bi. Kon day ay signal yu neutre yoo xam ne dañ koy génnee, muy RMTP. Ñi nga xam ne tey faisceau la ñu soxla, ñu génne leen signal faisceau. Ñi nga xam ne ñëpp ñoom ci YouTube lañ mën a jël ngir mën a jàllale seen liggéey. Kon yooyu yëpp day liggéey boo xam ne disponible na.
Fii ci Touba, ci résidence Khadim Rasoul, am na fi salle boo xam ne dañu ko jagleel presse bi ngir ñuy mën def seeni diffusion. Mu am internet bu am doole ak lëkkaloo goo xam ne am na ci liggéey bi, mu nekk booloo goo xam ne ñëpp a ko rafetlu.
Liggéey bi nga xam ne sëriñ bi digle na ko ci résidence bi te Hizbut Tarqiyyah di ko jiite, ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi ci ku ci nekk indi sa matériel, jël lien yi nga xam ne génn nañ ko mu doon ay lien yu neutre, ñu fas yéene ko ànd ak ñoom ci wasaare yiw yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko fii ci kër gi, ci di ko def ay direct, waaye it di def ay reportage, di dikk di monter, di partager entre ñun ñi nga xam ne ñooy nekk fii, entre technicien, waaye entre tamit organes yi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen i yitte ñëw fii fas yéene yaatal liggéeyub sëriñ bi.
Liggéey la boo xam ne bañ ko dooree ci at mu njëkk ma, muy 2018 ba léegi, ñu ko ànd ak Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te gën a wér, ndax dafa nekk liggéey boo xamante ni ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk fii ci Touba, dëgg la naam ñëpp mënuñoo ak si résidence, waaye ñi ñëw résidence tamit ñëpp mënuñoo dugg ci salle bi nga xam ne fa la ñuy amalee njàng mi. Moom moo tax ñu organiser ko noo xamante ni même presse bi, bu ñu leen bàyyiwoo ñoom rek ñu dugg ci salle bi day fees. Moo tax ñu organiser ko noo xamante ni kenn ku ci nekk foo mën di nekk, moo xam ci biir réew mi, ci bitim réew, da nga mën a am signal boo xamante ni signal neutre lay doon, nga mën a diffuser li nga xam ne moom mooy am ci biir salle bi. Te it mbatuwaay yëpp ñu jël ko ba nga xamante ni liggéey bi, yoonu murid moom ñun ñëpp ay taalibe lañ. Tey liggéey bi def nañ ko noo xamante ni kenn ku ci nekk dana jàppale sa morom ci loo xamante ni moom bëgg na ko te mënu ko am. Ndax weeru koor nekk na weer woo xam ne événement, activité yi day bëri lool ci dëkk bi di Touba, te amul benn organe boo xam ne mën ngaa matale lépp, amu fi. Donc kenn ku ci nekk, kii day jàpp fële, kii jàpp fële, kii jàpp fële. Bu ko defee ku ci nekk buñ ko boolee rek nga mën a am li nga xam ne moom mooy am ci dëkk bi yëpp. Moom moo tax liggéey bi ñu tënkee ko noo xamante ni lépp lii xew ci dëkk bi, moo xam conférence yi la, moo xam ndog yi la, moo xam njàng mi am fii résidence la, ak naafila yi yëpp, danañ ko mën a am en temps réel. Donc mu nekk liggéey boo xam ne bu ñu rafetloo bu baax a baax a baax, di santaat bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, muy mboolem organe de presse yi, surtout presse en ligne bi nga xam ne ñoom it à chaque fois dañ ciy def liggéey bu am solo.
Mu ne ñi ngi ci liggéey bi quoi, ànd ceeg presse bi yëpp nag, ndax fii ñëpp a ngi fi. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ay jàmbaar baax a baax a baax daal. Ñi ngi sant Yàlla bu baax daal. Chaque année nag, ba ko sëñ bi diglee ba léegi, te nag duñ bàyyi mukk. Fii sëñ baa ngi koy digle rek ñu koy def, ndax ñun moom ndigalul sëñ bi rek moo ñu fi bàyyi quoi, ndigalul sëñ bi rek la ñuy wéyee.
At mu jot bu bi sëñ bi joxee ndigal li waa Hizbut Tarqiyyah si liggéey bu am solo bi nga xam ne dañuy dundal koor gi fii si njàngum xasida, bañ ko joxee ndigal boobaa léegi ñu ànd ko ñun mbokki taal bi nga xam ne mooy site internet yi nga xam ne ñoo nekk si Touba yëpp, di ko ànd ak mboolem waa Hizbut Tarqiyyah si liggéey bi ak mboolem waa jumaa ji.
Ndax doo xoolee salle bi ñu nekk doonu njàngum xasida mi rek lañ fi jàllale, waaye ñi fi toog ñëpp ñu ngi jàllale mboolem programme diine boo xam ne ñu ngi koy amal fii si koor gi, mu ngi mel ne daara kaamil, Muxaddamatul Xidma ak yeneen waxtaan yoo xam ne waxtaanu diine la.
Ku ne gis na ni interview wala conférence bu am, li fiy dajee ci ay caméra wala ay organe moom dana demee noo xam ne kenn du ko mën a gérer. Te léegi nii ñu koy defee nii day ndimbal wala day tawfeex joo xam ne xëy na suñu borom defal nañu ko. Ndax tey jii di nga teg dispositif boo xam ne tey du jar télé yëpp du ñëw, te boo ko installé ba génnee sa signal neutre, moo xam muy RMTP wala boo amee signal faisceau wala nga joxe sa signal YouTube neutre boo xam ne fu waay toll mën koo am. Kon loolu day doon ndimbal loo xam ne télévision yëpp mën nañ koo jëfandikoo, ñi ci biir réew mi ak bitim réew. Te qualité lay doon boo xam ne qualité bu fu HD lay doon. Kon loolu tamit xéewal la goo xam ne suñu borom defal nañu ko, di ci sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Ci biir weeru koor gi fii ci Touba, activités yi dafay bëri lool, ba tax na benn organe ngir nga mën a couvrir activités yooyu yëpp du yomb. Liggéey boobule li muy bëri bëri, benn organe de presse yëgul diisaay bi ndax doole yi ñu boole.
Fii nag moom ñi fi nekk ñëpp benn lañ, ndax kenn ku nekk da nga jël sa morom def ko ne sa bopp. Ndax doo xoolee jëmm ji nekk sama wet ni di Sëñ Muntaxa nekk fii nekk sëriñ bi, yaatal nañu fi baax a baax, ndax lu si bari bari si ak jàpp ndalam si la amee. Loolu nag ñu ko siy sant baax a baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fi bokkal nekk, ndax liggéey bi moom dafay yomb daal, ndax kenn ku nekk da ngay jël sa bopp def ko ne sa morom. Lépp loo xam ne manqué nga ko, sa morom dina la ko jox. Lépp loo amut it doo demee sa morom, maanaam day mel ne sa fi bopp la. Loolu nag boole giñ boole nekk benn te lépp ñu seedal ko jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek, loolu moo waral lépp. Di ñaan suñ borom gën ñoo sàmm, dëgëral ñu ànd bi ba nga xam ne lépp loo xam ne pexam seytaan rek suñ borom musal ñu si.
Da nga ci gis booloo goo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi fi booloon nañ ko, ndax fii boo ñëwee doo xàmmee ku moom machine bi wala ku moom caméra bi wala ku moom micro bi wala ku moom lii. Lu waay soxla da ngay ñëw jël, bu fi libre nga jël yóbbu. Parfois dina am ngànt sax du mën a ñëw, waaye ñi fi toog ñoo koy lancer direct. Day woote rek ne ah gars yi lancer leen ma, gars yi lancer ko direct, su paree ñu arrêté ko. Kon nag loolu moom loo xam ne ñiy yëngu ci presse te nekk ci dëkk bi war nañ cee jàngee, ndax ak booloo la goo xam ne ci daal lépp ci weeru koor gi, waaye it baatinub liggéeyal sëriñ bi moo ko indi daal.
Suñu borom dimbali nañu ci ba mboolem chaîne yi nga xam ne tey jii ñoo aju ci yoonu murit, nga xam ne mbirum Sëñ Tuubaa moom mooy seen guddeeg bëccëg, lëkkaloo nañu joxante seen loxo ngir mën a couvrir événement bi. Kon mu nekk liggéey boo xam ne ñëpp ko àndandoo, nekkul Al Mouridiyyah rek, déedéet, waaye Al Mouridiyyah yaa ngi fi, Bichri ngi fi, Lamp Fall TV ngi fi, mboolem chaîne bi, ndax ku lim juum, waaye du ma lim, waaye ñëpp daal ñoo xam ne ñëpp a ngi ci ngir mën a joxante suñu loxo couvrir événement bi, fexe ba mu mën a jàll ci mboolem chaîne yi.
Fii ci Grande Mosquée bu Touba, ñoom it jël nañu ay matuwaay yu am solo ci wàllum yaatal mboolem activité yi fi am jëm ci conférence yi, naafile yi ak ndogu yi. Ñoom it ci seen régie bi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji, dañuy génne benn signal neutre mën koo jox mboolem organes yi nga xam ni dañuy bëgg a diffuser mboolem li xew ci biir jumaa ji.
Comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci weeru koor, xam ngeen ne communication bi nga xam ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma dafa jël ay matukaay yu ama am solo ngir waxtaan yi nga xam ne moo fi am, moo xam naafile la, moo xam waxtaan la, moo xam dog yi nga xam ne moo fi am. Danañ fexe ba mbooleem organes yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi ak yi nga xam ne nekkul sax ci gox bi, fexe ba ñëpp mën koo am ci anam goo xam ne anam bu gën a rafet, gën a baax lay doon. Gis ngeen yéen a ngi ci fi nga xam ne mooy saalu technique bi. Fii la nga xam ne yi jàll yëpp, fi nga xam ne fi lay jaar doog a jàll fi nga xam ne moom la site yi nga xam ne mooy topp ñooy am lien yi nga xam ne ñoo fiy jógee, ñu mën koo am ci anam gu gën. Bépp site wala télévision bu jokkoog barab bi rek, danañ ko yónnee lien bi nga xam ne mooy transmettre direct yi nga xam ne moo fiy jaar.
Ni ñu dundalee koor gi fii ci résidence Khadim Rasoul, njàngum xasida gu yaatu lay doon. Loolee laaj sonorisation bu mucc ayib te am doole. Moom moo tax waa daara Hizbut Tarqiyyah jël nañ ci ay matuwaay yu am solo ngir kuréel bu ci jàng bu ne son bi génn mën a mucc ayib.
Loolu war jëkk na def mooy ci li wër kër Sëñ Tuubaa gi, fexe woon nañ ba haut-parleur yi waroon kër Sëñ Tuubaa gi. Ci biir mbaar mi nga xam moom lay jàng tamit, fexe woon nañ boo xam ni defoon nañ ci ay retour yoo xam ni bu nuy jàng, njàng bi dina nit ñi dina mën a dégg te du leen sonal yenn sonn yi di leen te du leen sonal. Dee wàllu installation yi daal, wax dëgg Yàlla defoon nañ ko noo xam ni Fépp fépp, bépp nit boo xam ne nekk na ci kër Sëñ Tuubaa gi, bu dul ci biir kër Sëñ Tuubaa gi sax, biti boo nekk ci biti rek, fexe na ba xam ne boo nekk ci biti, avant ngay dugg ci kër Sëñ Tuubaa gi, fexe nañ ba boo nekk ci biti di nga dégg njàng mi.
Waa sonorisation seenub liggéey yem rek ci génne li nga xam ne mooy am ci njàng mi, waaye dañ ci boole ay animation yoo xam ne ci journée bi dañ koy def ci yenn waxtu yi.
Buñ xëyee dañuy jëkk def animation. Buñ animation bi daan commencé midi, bu commencé midi ba 1 heure dañuy arrêté. Bu arrêté, buñ julee tisbaar ba pare, nu continué waat. Bu continué ba 4h20 nu arrêté. Diggante boobu nag doo amaat animation. Léegi nag diggante boobu, bu ñu julee takkusaan pare, léegi dañuy daal di xaar nekk waajal kuréel bi war a jàng. Bu ko defee day fekk ñu jël leen suñu matuwaay yëpp a pare. Kuréel boo xam ne mooy gàttanu sëñ bi foofu tamit amoon nañ micro boo xam ne micro ACF moo fa daan nekk, boo xam ne bu ñoom it bi ñuy jàng, jàng mi day génn. Ci biir salle bi tamit fexe nañ ba nga xam ni ñi fiy jàng ñëpp, fexe nañ ba jël suñu matuwaay ba nga xam ne kuréel bi nombre bu mu toll rek amoon nañ yéene kenn ku ne da ngay am micro. Xam ñun limu 30 personnes lan njëkk naa jàpp ci nga xam ne moom mooy kuréel bi. Am na kuréel yoo xam nag du mën a mat 30 personnes, ay 28 lay doon wala 27. Matuwaay yëpp jëloon nañ ko ba nga xam ni lépp loo xam ni laaj na ko ci waa kuréel bi defoon nañ ko. Léegi élément son yi nga xam ne moom ñooy jege kuréel bi fi ñuy jàngee, loolu seen liggéey lu am solo la, ndax kuréel bi suñ toogee daanaka ñoom du mën a orienter seen bopp micro yi. Léegi élément sono yooyu nga xam ñooy nekk jege jege kuréel bi, ñoom bu kuréel bi xësee toog rek ñooy orienté micro yi ba nga xam ni léegi nit ki suy jàng dina mën a jàkkaarloo micro bi, ndax nit ki su fekkee day jàng te jàkkaarloo ak micro bi wala micro bi sori ko, léegi qualité son bi nga bëggoon doo ko mën a am. Mooy waral léegi élément sono yi di sës ci kuréel bi. Ba pare kuréel bi du toogee, am na ñoo xam bu ñu toogee tamit dañuy xaw a dese fat, te son dafa nekk loo xam ni boo farluwul ci wàllu kuréel bi mën a fat ak micro mën na la jege. Yooyu yëpp bu amul rek li nga bëgg ci qualité son bi day des.
Mbooleem événement yi am ci dëkk bu sell bi di Touba ñu koy tasaare ci àddina bi yëpp, jàmbaar yi ñoom ñoo koy liggéey, lépp ñu boole ko mu doon benn. Booloo gi nag su amee kenn rek lañ koy sante, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, xalifa général des Mourides. Ñu koy ñaanalaat mu gën fee yàgg lool te gën a wér.